Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñuy wax aji bëgg sa réew, ñun ñoo fi daje tey di tënk kàddu yi nga xam ne bii moo fi jib ngir xamal leen ni ñun ñi nga xam ni ñi ngi làmboo xel, jom ak fit, di toppandoo, di roy ci suñu waa ji ñuy wax Ousmane Sonko, ñoo fi daje ngir tey tabb ko, def ko candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Seetlu bi nag daj na, mat na. Pexey nguur mooy Ousmane Sonko du fi doonee candidat. Waaye li ñuy laajte di ko laaj bépp Sénégalais mooy ndax dinañ bàyyi nguur, ndax dinañ bàyyi Macky Sall mu ëpp ñu fulla, fayda, xel, jom ak fit pour toog fële ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Ñun 10 at ñuy yar di yafal projet, 10 at ñu ngemb nit ba tey ci cappaandaw gi mun nañu ala mukk du fi amee. Ndax dinañ nangu lu mel noonu? Gëm naa ni Yàlla sàkkul ci réew mi patriote buy nangu loolu di am. Waaye lii nag, bu ñu bëggee jeexital biñ ciy xaar mu am, maanaam ñu wëlbati turu coalition Sonko président def ko président Sonko ci février 2024, dafa am ay taxawaay yu muy laaj. Benn taxawaay bi ci jiitu mooy man mi sama xol di bas-basi ci ne bëgg naa Ousmane Sonko, dama yor carte électeur, naa ko denc bu wóor. Waaye ki nga xam ne bi tey dama ko dénk suma carte électeur ndax dama inscrire, mu jël ko tegal ma ko ci waxande ci préfecture wala fu mu ko mënti denc ci Sénégal, naa dem dajji waxande woowa, jël suma carte électeur ngar dajjoo ko, xaar bis ba ma jox ko Ousmane Sonko. Moo tax ñuy wax yéen ñi nga xam ni seen carte électeur yi ñi ngi nelaw ci préfecture yi ak sous préfecture yi, na ngeen am fulla ju day ni ngeen wax Ousmane Sonko ne ko fee mu nekk, palais bii mooy place biñ ko bëgg a teg. Te lii tax mooy ku nekk cotiser, cotisation bi nag mooy ku ne téye sa carte te waajal. Muy benn. Ñaareel bi mooy saytu élection. Saytu élection, ñun mënuñoo fexe ba matal ko. Li koy matal mooy képp ku nekk ci ñun jàpp ni bureau de vote ba nga ne yaa fa war a doon suñu bët, yaa fa war a doon suñu nopp, ndax foo nekkul ñu def fa loo xam ne lii ëllëg du doon li lay jariñ. Maanaam fu ñu nekkul ñu sàcc fa élection yi. Wax ji dañ koy gàttal te mu leer: fu ñu nekkul, fu ñu xoolul, fu ñu amul représentant, foofu la ñuy sàccee élection yi. Lii may wax nag du lépp lu ñu dund la. Li ci des ci gàttal suñuy kàddu rek mooy ñu wax Sénégalais yi ne leen ñun dañoo waxoon ni dañuy investir Ousmane Sonko. Ñun ñi ñëpp fee ca ACAPES, ñu woo suñu département yëpp, ñun waa coalition bi, suñu militants, suñuy sympathisants, ku ci nekk dagg sa paas, teel a jeexal sa añ pour ne tey jii ci bis bii da ngay taxaw fii ñu investir Ousmane Sonko. Ñu ne ñu alam mukk du fi amee. Ñu ne la bàyyi nañu la seen mbedd, jël leen. Am nañu sañ-sañu daje ci bërëb boo xam ne du moomeelu kenn, moomeelu ku fay la. Ñu fay dem toog fa, ñu fekk ñu fa ak ay takk der, ne ñu alam mukk du fi amee, dàq ñu foofa ni ay baadoo la. Ne moom nangu ni doxandéem du tabax réew. Pas-pas boobu nag moo tax ñu ne danañ leen ko bàyyee. Waaye tey 31 décembre danañu daje pour investir Ousmane Sonko. Mooy waral suñu toogaay bii. Mais bu noppee lii, li ñuy laaj mooy ñu wax ni lii di xew benn ci li ñu bëgg a xañ, danañ leen wan ni ñun suñu pas-pas romb na fépp foo takk ñoom seen pas-pas ngir yàqal ñu. Ñun suñu pas-pas pour defar Sénégal romb na leen fanweer di dem. Loolu moo tax ñuy wax ñëpp ne leen 20 heures ci tey jii nag, ku nekk kër yëpp, waxuñu kenn dëpp cin, waaye ku ne am nga sañ-sañu jël sa ko wéeru cin. Concert de casserole la ñuy laaj. Bëgg nag mu yegg fee ci Ousmane Sonko, bëgg nañu mu yegg ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bëgg nañu mbokk yi nañ ko fëgg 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 ba lalu bépp détenu riir. Mais yemoo ca loola, nañ ko fëgg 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 ba kenn du dégg kii fiy jógee di dem. Ñu fas yéene koo diral cin, kenn du dégg li muy wax, ndax soxla ñoo tàggoog moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Félicitations. Félicitations. Jërëjëf. Kontaan.
Jërëjëf honorable député maire Birame Souleye Diop, kàddu yi am na solo. Fàttali rek plan d'action bi ci 31 décembre bi: ku ñu xañ suñu solos mbir, ñu xañ la sa solos mbir.
Donc nag na kubéeru kaw diir yi riir, na casserole yi riir, ba àdduna ñëpp dégg ko, ñu xam ni am nañ lu ñu métti.
Le seul message à la nation.
Waaw, c'est le seul message à la nation. En attendant Sénégalais yi dem jëli seen carte, ndax lu am solo la ci li ñuy def. Li ñuy jeexalee xew-xew bi, ñu ngi ci càppaandaw gi, mooy écharpe yi nga xam ni moom la ñu fas yéene woo ñi nga xam ni ñooy membre te bokk ci coalition Sonko président 2024, ñu fas yéene ko def ànd ceeg Fatima Meng ak ñi nga xam ni ñoo fi teew te bokk ci coalition bi. Ñu fas yéene leen woo kenn par kenn, ñu ñëw fii jox leen ko. Dañuy commencer ak suñu frère camarade monsieur Moustapha Mbaba Guirassy, moom mi nga xam ni moo jiite set. Waaw, woo honorable député Guy Marius Sagna. Woo monsieur Mamadou Lamine Dianté, moom mi jiite Mouvement pour une citoyenneté engagée Andu Ndawle. Woo monsieur Ousseynou Faye, M2R. Donc moom su noppee dina agsi. Woo monsieur Ousmane Diouf, moom mi jiite APJS. Woo suñu sœur madame Maymouna Bousso, moom mi jiite Force citoyenne. Waaw, suñu frère monsieur Ousseynou Faye M2R, ñu jox ko mu ñëw taxaw. Madieye Mbodj mi jiite Yoonu Askan Wi, doyen Madieye Mbodj nekk mag mu am solo ci suñu liggéey, di ko ñaanal Yàlla gudd. Woo monsieur Mouhamed, docteur RDS. Woo suñu camarade Dambodj, coalition Le Peuple. Ñuy woo monsieur Ali Gueye, moom mi nga xam ne moo jiite Front National. Ki ci topp di Serigne Gueye, moom mi jiite parti PAS, moo ñu nar a jox paas bi ñuy yóbbu ca ndam li 2024, incha Allah. Woo nag ki nga xam ne ku ñu ràññee la, muy tonton Ayib, ni ko xale yi di waxee ci réseaux sociaux yi, mandataire du candidat président Ousmane Sonko. Ñu ñëw ci ex yi, ñu tuddee ex yi, les ex candidats, honorable député Abbas Fall. Woo suñu frère El Malick Ndiaye, ex candidat. Di woo ki ci topp monsieur Birame Souleye Diop, honorable député maire, président du groupe parlementaire. Donc ñi nga xam ni ñoo fi jot a teew ci bokk ci coalition bi ak niñ ko limee sànq, nekk na 29 parti, kuréel yu ko bokk. Te incha Allah am nañ yaakaar ni coalition bi dina gën a yaatu, ndax gaa yaa ngi jege si di fugg di fëgg bunt yi, ndax ndamu lii di am en 2024, incha Allah Sénégalais yépp ci ko bëgg a bokk, rawatina parti yeeg mouvement citoyen yeeg mouvement associatif yi. Donc fas yéene jeexal jotaay bi di sant ñëpp. Seydou Guissé Sall, moom mi jiite parti Wareef mi. Donc fii lañ ko yemale, mbokk yi, fas yéene ko tëj ak la photo. Waaw, woo nañ président Ousmane Sonko, jox nañ ko écharpe moom itam. Chaise bii moo ko jëmmal. Di ñaan Yàlla mu génn gaaw ñëw toog ci en tant que cinquième président de la République du Sénégal. Fi ñuy tëjee rek mooy benn vidéo.